UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. 17 ci weeru juin wi ñu weesu tàngoon jëri ci biir réewum Sénégal, ñu bëri ci way politique yi, rawatina ci kujje gi, ñu teg leen loxo. Sunu naataango yu bëri xëy di xam le ne ñooñu ñu jàppoon te ñu doon bëgg amal ab doxum ñaxtu boo xam ne kon dañu doon ñaxtu ak jàmbat lu jëm ci wàllu liste yi nga xam ne kon coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko moom, te nu bëgg a gàntal ak bokkam ci joŋante yi législative yi ñu ngi koy waajal 31 fan ci weeru juillet wi nga xam ne kon moom la ñuy séentu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñooñe nga xam ne kon ñoom lañu sa jàppoon, ñoom nag dañ leen doon àtte niki démb, taxaw nañu ci kanamu àttekat ba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne mandataire bu Yewwi Askan Wi Déthié Fall moom nag, ginnaaw dogal bi nga xam ne kon ëtt àttekaay bi jël na ko, 6 weeri kaso yoo xam ne du ko tëdd moom lañu ko daan. Fekk sa jamono ja Mame Diarra Fam moom dañu ko mujj ba ak ñeneen 82 ñoo xam ne kon tegoon nañ leen loxo. L'Observateur yéenekaay moo xëy dina ko nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne lu soxal Ahmed Aïdara moom nag, ki nga xam ne kon moom moo di juge bi dafa jëm li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko ñeent ci ay tuuma yoo xam ne kon dañu ko gàlloon ci kawam. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole moom teggil nañu ko ko. Sunu naataango yi xëy di xamal ne lañu ko teg ci ay daan mooy benn weeru kaso woo xam ne kon du ko tëdd, muy sursis. La ko waral rek mooy bokk ci am mbumbaay moo xam ne kon daanaka dafa mënoon indi fitna ci biir réew Sénégal. L'Observateur yéenekaay ñu koy nettali. Yéenekaay bii di Walfadjri ma ngay xam ne avocat yi Ahmed Aïdara yi ñoom nag jël nañu ab dogal, nee nañ mbir moom duñu ko bàyyi noonu. Li nga xam ne kon moom la ñu gàll ci seen kaw client bi nanguwuñu ko, dañuy def appel ngir nag li nga xam ne kon moom la ñu ko teg ci ay daan doon sursis weer wi nga xam ne kon moom la ñu ko daan, loolee ñu mën koo teg ba mu set wecc. Lu soxal mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi Déthié Fall, yéenekaay bi xëy di xam le nag moom la nga xam ne kon moom la fësal lii nga xam ne kon moom la ñu def, defuñu ci lenn lu ci ay, ndax nag loolee nga xam ne kon moom la ñu def, lii di sarti réew mi di constitution bi moo leen ci jox ndigal, te nag sañ nañu koo defee nanu ko bëggee. Le Quotidien yéenekaay moom ba tey ma nga cay joxe àddoom di xam le rek fekkente ni si Ousmane Sonko ak lii di waa parti Pastef ñoom nag fi mu toll ni jamono ji siiw nañu lool. Am na si ñenn ñoo xam ne kon jamono ji daanaka kenn xàmmewu leen ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci seen wàllu ko nekkin. Yéenekaay bi xëy di xam ne jamono ji kay mbirum politique yi moom moo latte lool ci biir réew mi. Déthié Fall ba tey yéenekaay bi moo xëy di fàttali ne 6 weeri kaso yoo xam ne kon du ko tëdd moom lañu ko daan. La ko waral mooy bokk ci ab manifester boo xam ne kon amuñu ci woon ndigal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne yamu ca ab àllamaanu 20 000 ñoo ngi ko koy fayloo député Mame Diarra Fam ak ñeneen ñi nga xam ne kon ñu ngi leen doon tuumaal. Ñoom nag toppeetunu leen dara ban leen. Tribune yéenekaay moo xëy di xam leen maître Bamba Cissé bi doon kenn ci avocat yi nga xam ne kon ñoom ñoo doon layal Ahmed Aïdara, ñoom ñoo yëkkati ay kàddu ne nag li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu topp gi nga xam ne kon moom lañ doon topp seen clients yi, loolee ñu raxas ko ba mu seen wecc. Guy Marius Sagna ma ñu teg loxo sa Ziguinchor, yéenekaay bi xëy di xamal ne la ko waral mooy doxum ñaxtu bi nga xam ne ku jëkk politique yi ñoo ko doon amal 17 fan ci weeru juin wi nga xam ne kon moom lañu weesu. Yéenekaay bi di fàttali ne talaata yi ji lañu koy fas yéene àtte. Bés bi Le Jour moo xëy dina ko nettali. Enquête yéenekaay ba tey ma nga ca lu jëm ci wàll ka jafe-jafe yi nga xam ne kon ñi ñu teg loxo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kaso ba Sébi Xotaan ba benn garde pénitentiaire boo xam ne kon jot naa waxtaan nag li nga xam ne kon moom moo di journal bi, moom nag ma ngay xam ne lu jëm ci wàllu ko prison doon kaso boobule fees ga mu fees doon na loo xam ne ko lu leen jaaxal. Député Moustapha Guirassy gis ne ci wàllam lu jëm ci wàll wi nga xam ne kon moom lañu wax ba teg loxo ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di naataangoom yi ak militant yi nekk ci kujje politique gi, loole nag dafa doon loo xam ne kon dafay gàkkal xarkanamu réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne àdduna wërngal kàpp daanaka boo koy xool li nga xam ne kon moom la ñuy dund kay jamono ji làmbato yi daf cee bëri lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne démocratie bu réew mi kay fi mu toll ni daanaka lépp tasaaroo. Yéen kaay bi xëy di xamal ne déggoo gi ñu xamoon ci biir réew mi loole ak jaaxle dëggantaan lañ ca nemmeeku. Vox Populi yéen kaay moom moo cay fësal kàddu yi nga xam ne kon Guirassy ma ngi ko cay fësal. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko lii di ëtt àttekaay bi nga xam ne kon jamono ji dañu koy foye lu leen neex ñu def ko ci ñaari kàddu yi nga xam ne kon dañu ko ca nemmeeku lu jëm ci wàllu ko dogal yoon yi. Yéen kaay bi di Le Temps mooy xëy di xamal nag ne fi mu toll ni lu jëm ci wàllu ko détenu politique doon ñi nga xam ne kon politique moo tax ñu teg leen loxo. Sunu naataangoo moo xëy di xamal nag ne loolee léeg-léegi dafay doon loo xam ne kon luy gàllankoor li nga xam ne kon moom moo di nekkinu réew mi. Union africaine la nga xam ne kon bëgg na ko mooy rek lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu gën a mucc ayib ci li nga xam ne kon moom moo di la xew ca Melilla. Yéenekaay bi di fàttali ne luñ ca Man di nemme ko ne ay doomi Afrique yu bëree bëri ñoom ñoo loru fi nga xam ne kon moom moo di ci bunti réew Togal yooyu. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi tey di ca fësal ay nataal yoo xam ne kon xale yu bëri ña nga ca tëdd. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jàppante yu fa moo tax ñu ci bëri bëri faatu ca, ñu ci bëri bëri jële ci ay gaañu gaañu. Sunu naataango yi di igfm.sn ñoo xëy dinu ko nettali, di xam ne rek ne jamono ji Union africaine kay lanu bëgg mooy mbir moom nan ci indi ay leeral ca na mu gën a gaay. Ba tey sunu naataango yi ña nga ca wàllu ko coow loole, di xam ne rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la nu ca bëgg mooy gënu koo leeral ba ñu xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ca xaw. Lanu war a leeral mooy accident bi nga xam ne kon moo am ci waaxi Gambia. Yéene kaay bii di dakaractu.com nekk ci internet bi moo xëy dinu ko nettali, di ñu xamal ne genn gaal moom moo fa mbëkkante ak benn bateau. Yéene kaay bi di xam le rek ne lu ñu ci mën di nemmee ko bilan bu mujj ba juróom benn doomi aadama lañu gis ñoom ñoo ca faatu. Su naataango yi xëy di xam le rek ne am na si ñaari nappkat yoo xam ne kon ca saasa la nu ñàkk seen bakkan. Su naataango yi xëy di xam le ne jamono ji nag ña ngay wër ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ko waral. Emedia.sn moom ma nga ca lenn ci li nga xam ne kon moom moo di ñi nga xam ne kon ñoom dañoo amee laago te am ay lijaasa, muy association des handicapés diplômés. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kenn ca ñoom yóbbu nañu ko l'hôpital. Su naataango yi xëy di fàttali ne ñi nga xam ne kon danoo am ay lijaasa amee laago, su naataango yi ñoo xëy di xam le rek ne ñoom la nga xam ne kon moom la ñu bëgg mooy loolee nañ leen dugal ci biir fonction publique bi. Mu doon ay ñaxtu yoo xam ne kon ñoo ngi koy amal jamono ji nag, yàgg nañu ko coow, fi mu toll nii dañoo gën a taral seen xeex bi. Ba tey ci wàllum politique, Bougane Gueye Dany, dakaractu.com moo xëy di ñu xamal ne moom nag mi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba ngir waxtaan si ak xalif général des mourides ci tolluwaay réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne njiital Gëm Sa Bopp àndul woon moom dong, mook Fadel Barro ñoom ñoo àndoon. Yéenekaay bi xëy di xamle ne ci seen ay kàddu bokk na ca jafe-jafe yi nga xam ne koy ñu ngi koy dund ci diggante kujje politique ak lii di nguur gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne président Macky Sall kay lañ jéebaane si woon ci kanam xalif général des mourides ak li nga xam ne kon moom la nekk ci biir réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kii di Bougane Gueye Dany ak Fadel Barro, lépp loo xam ne kon xam nañu ko ci aw naqaru ko métit métit woo xam ne kon réew mi ñu ngi koy dund, eggee nañu ko xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Lañu bëgg mooy rek ngir mu waxtaan ak njiitu réew mi ngir ñu mën a xool naka lañu ma def ba askan wi jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ñu mën cee am saafara. Ba tey dakaractu.com ca lañu koy jeexale, wax ci li nga xam ne kon moom moo di trophée tour bi nga xam ne kon moom la ñuy amal, muy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne kon Sénégal moo jëloon raaya wi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñu ngi koy wan waa réew mi. Kaffrine lañu demoon. Su naataangoy dakaractu.com nekk ci internet bi di xam le rek ne gan gu mag nga xam ne kon moo gunge woon lu jëm ci wàllu coupe boobule mooy Idrissa Gana Gueye. Su naataangoy xëy di xamal ne sargal nan ko, tatagal ko foofee ci Kaffrine, mu yëkkati fa ay kaddu fan wane li nga xam ne kon moom moo di mbégteem ci lii nga xam ne kon Abdoulaye Sow prié na ko ngir mu ñëw teewe si lu jëm ci wàllu coupe boobule. Yéenekaay bi xëy tënk ko ne kay ki nga xam ne kon moom moo di Idrissa Gana Gueye def nañ ko citoyen d'honneur foofee ci Kaffrine. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig daje lëkk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.